Xamu leen ne Yàlla mën na ñaari yëf. Yàlla mën naa jël nitam, warmaal ko, teral ko, jox ko ay may. Kookee am ab taalubeem, mu di ko digal lu Yàlla digle du ko jëf, mu di ko tere lu Yàlla tere du ko bàyyi. Ëllëg yowmal xiyaam, sunu boroom mi sàkkoon taalibeem boobu, sàkkat beneen jëmm bu mel ni taalibeem bi, joxoñ ko waayam ji. Waa ji jël ko bees kooku ànd ak moom tàbbi àjjana, yaakaar ni ka woon ci àdduna la, mu jël ka woon ci àdduna yóbbu sawar. Beneen bi ci tegee, lu waay jàpp ci sam xel ca ko fàtte rek, Yàlla la neex fii ci àdduna sax. Waxantuma la ak yombal xiyaam gi nga xam ni dee ak jaar ci bàmmeel yu yëpp dafay jaar. Sunu borom mën naa far ci xelub sëriñ boobu ba mu fàtte ni ba mu nekkee ci àdduna amoon na taalibe bu tudd diw, ba du ko tala ñaan Yàlla sunu borom jël kooku yóbbu sawara. Kon lii ñu leen di tere, bàyyi leen ko. Nee na ma keroog sama jotaay boobu ak sëñ Abdou Lahad ba fii ma taxaw di la ko nettali, keroog laa mujjee tux ci àdduna. Mbokk yi, nañ góorgóorlu. Deegu gaaw gi, sëñ Maxtaar Jeng bi muy wax léegi fi ne, lii mu doon wax nii, suba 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 mën naa am kenn ku faatu ci ñun ñii fi ne. Suba rek, suba suba rek, tey jii ci guddi gi rek sax, sun borom mën naa def ñu dem rek tëddi, am koo xam ne moom du yeewu. Kenn daa xam kan la ci ñun. Ah, ku yebu teg sa tànk ci dëgg moo gën a wóor. Affaire yi lu xumb jaru ko, ay wéetal jaru ko. Gis nga fi ne mbir lu mu neex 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 neex, bu fekkee ne ci lu naqari lay mujj rek du lu neex. Ma ni mbir laa ne lu mu neex neex neex, bu fekkee ne ci lu mujj lu naqari lay mujj, loolu du lu neex. Waaye mbir lu mu naqari naqari, bu fekkee ni ci lu neex lay mujj, sëñ bi, loolu du lu naqari. Nan la taajal fii palaa yi nga gën a bëgg, tegal la ci naan yi nga gën a bëgg, nga naan ko ba sa xol sedd, lekk ba sa biir fees, ba nga xam ne amatoo foo def. Xanaa neex na de. Ñu tegtal ci nag 3 fan yoo xam ne ni lekkoo naanoo, sa suuraay boobu dana la jariñ ci 3 fan yi. Gis nga lépp loo mën a am, mbégte moo mën a dund. Gis nga bis boo duggee bàmmeel, day mel ni mosoo benn ma mosoo lekk, mosoo naan, mosoo dund bànneex ci àdduna. Sëñ bi, feenu jëm ni mu xate, ni mu tànge, ña fay fekk nit ñi ni ñànge, yenu gàddu ci seen loxo yi ni mu yéemee. Ah sëñ bi, loolu ku ko dul xalaat doo nit. Nañ teg sunu tànk ci dëgg, nañ teg sunu tànk ci dëgg. Sëñ Tuubaa de, jotaay mi mujj ci njaareem, toog naa ak mag ñi ni leen na ngeen xam ne adduna bii ñu ne ute na ak alaxira jën jëm. Adduna bii ñu ne ute na ak alaxira jën jëm. Ngir adduna bii ñu ne lu fi waay rëy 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 daraja, du tee nit ñi di la gis di wax ak yow. Mu ne waaye alaxira jën jëm nag, ña bokkoon luñ doon dund rek ñoo fay gise. Mun leen yéen ñi jàkkaarloog man, bari na ci ñoo xam ne fii ngeen may mujjee gise ci àdduna. Ëllëg yowmal xiyaam de, waxuma la gis sama jëmm ji, waaye turu Ahmadul Mbàkki yi rek am na ñooñ malaaka yi danañ leen ko fàttaloo ba mu mel ni mosuñu koo xam ci àdduna. Lu ko jar dara jaru ko ci àdduna. Kon yëf yi jarul muy xumb, jarul muy bari nit. Buñ ko ci bëgg, nañ ci bëgg yëg ni li ñuy def rek nii la ko Sëñ Tuubaa bëgg. Ñu yëg ni ñun ñii kat ñoo ngi ci yoonu murit dëgg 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 dëgg. Ginnaaw yoonu murit moom mooy lislaam kese, yomb naa xam. Jëlal kitaabullahi, téereb alquran bii, di xool li ci Yàlla wax, sunna, xadiis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi, teg ko ci sa kanam, di xool li ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam de, fas yéene doon jullit dëgg. Waaye fi ne loolu moom ku ko fi def rek am nga problème. Ma ni képp ko fi jéem a dund sunna, nga ne waxtu wu jot da nga ko julli, loo jàppoon da nga koy bàyyi dem julli ci. Nga ni saa boo déggee wax ju dul noonu nga ne astaghfirullah, di wax ay subhanallah ak ay inshallah. Sëñ naan che sa waay moom muritewut dara, dafa ibaadu et trop muritewut. Waaw, murit demi mesure la. Waaw, gis nga cey waa ji, kii moo xamut, kii xamut dara. Ki nga xam ne boo waxee mu ne astaghfirullah, subhanallah, ah bu waxee ni la inshallah, xeet yooyu, xeet ñu ni kii dafa tijaane wala dafa boo miinee jàkka ji lool nag, waxtu wu ne nga ni jàkka ji laa koy jullee, ñu ni kii moom dafa tijaane, moom kii moom dafa tijaane. Léegi maanaam yow jàpp nga ni Maanaam am murit daal mooy koo xam ne moom daa war a kii rek, ah, foo déggee waaju ñaaw làmmiñ, mën a tudd ay awra, mën a saaga, ñu ne diw ak a Baay Faale. Mais léegi yow kooku ngay jël nga ne daa Baay Faale. Léegi ku sell te kooku Baay Faale wul sëñ bi. Baay Faal lu ko gën a sell? Baay Faal lu ko gën a jub? Baay Faal lu ko gën a baax? Lan mooy Baay Faal? Yaa ilaha, ñàkk a xam, ñàkk a xam. Sëñ bi, xanaa xamoo ni am murit bu fekkee ni civil la, Baay Faal moom militaire la. Mooy koo xam ne fas yéene wula yilif dara ci àdduna, fas yéene wula moom dara, kenn du ko moom itam. Sëñ bi rek ay dundal, yàkkamti wulul jëfal mu jëf, bàyyil mu bàyyi. Set lool, sell lool, yiw lool, jub lool, baax lool, di jaamu Yàlla lool, koo koy Baay Faal sëñ bi. Buñ dee wax Baay Faal kay, Cheikh Ibra tax.
Allahu la ilaha illallah Muhammadu ya Rasulillah wa sallallahu taala maam alayhi wa sallama. Amuñu beneen góor bu dul Maam Seera Faal. Jërëjëf Maam Serigne Touba. Ne leen jaajëf Maam Serigne Touba. Jërëjëf Maam Serigne Touba.
Waaye léegi xoolal Baay Faal bi ni mu yanje sëñ bi. Ah, xoolal kii, fan lay dugg ñu naan déedéet. Ma ne kii laa ne fan lay dugg ñu naan déedéet. Ah, lii moo di Baay Faal sëñ bi. Waaye yow fi ne kàddu yu sell yi, jëf yu baax yi nga ni fee. Léegi yow kàddu yu yéeme yeeg yee nga ni kii daa bàyyi déedéet. Yooyu yëpp ak ay yu bari sax dugal nañ ci yu bari sëñ bi, yu baree bari yoo xam ne dégg naa ko wax lu doy.